Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ci tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci xadiisu sabaax, te mooy ñi ngi woon rekk ci rañaan gi. Démb waxoon naa la kéemtaan yi yonent bi romb, yi mu romb leen ci suuf ak yi mu war a romb ci kaw yépp, junjoon naa la ko. Kon tey damay ñëw ak yow rekk ci mi'raaj gi, gannaaw bi mu bàyyee ko Masjidul Haram, ñëw ba ci Baytil Muqaddas. Jibril wàccee ko ne ko wàccal, jël daaba jooja di Buraaq, yeew ko ca yeewuwaay, palaasu yeewuwaay bi nga xam ne yonantu ya ko jiitu woon yépp fa lañ daan yeew seen daaba ja. Mu dëgg fa ndëggam la ngir dolli barke palaas ba. Léegi nag dafa war a yéeg, def lu ñuy tuddee mi'raaj. Lu mu yéegee ba yegg ci juróom-ñaareeli asamaan, boroom xam-xam yi dañ cee werante. Ñii dañuy wax ne daal Buraaq mi ko jëlee woon ci Masjidul Haram ca Makka moo continuer ak moom ba ci asamaan yi. Loolu daanaka day am xadis yoo xam ne dañu fay tegtale loola yu bëree bëri ci xadisu Muslim yi ak ci Buxaari yi. Am ci yoo xam ne xadis yi dafay leeral rek dem gi, ci dem gim demee bàyyee ko Masjidul Haram ba yegg Baytil Muqaddas, muy tekki ne loola lépp Buraaq la ci ànd ak. Am ci nag ñoo xam ne dañuy wax ne Buraaq daal foofa ñu yeewoon ko ca buntu jàkkay Masjidul Aqsa, fa la toog di xaar Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama pour mu war a yéeg. Bañ koy yéegal nag, dafa yéegee lu ñuy tuddee mi'raaj, muy loo xam ne ab jullit buy dee moom lañ koy wan, muy xool taar baak rafetaay ba, ba bu ñuy génnee rooxu ga ci moom sax du ko yëg. Moo tax ñaareel buy génn àdduna rek da nga gis bët ya dafay buqeeku, ba dañuy bëgg ku ñëw sëlamaat ko, delloo bët ya, bu mu koy def mu wax bismillaahi. Boo demee ci Insaanul Uyuun, ab téere bu yéeme la, moom loolu la gëm, indil na ko tamit ay firnde yu dëgër a dëgër, wane na daal moom mi ngi yéegee lu ñuy tuddee mi'raaj. Waaye daal Jibril wala àndut ak moom ca Buraaq, ca foofa Buraaq demut fa. Lu ci mun di am nag, Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama bi muy yéeg, mi ngi ko defee baytil muqaddas ci aw doj woo xam ne moom la ñuy tuddee saxratu baytil muqaddas, di doj woo xam ne min suxuril jannati. Boroom xam-xam yi nee nañ mbooleem ndox mu neex moo naanati, cosaan la ma nga ballee ca ndox mooma, ma nga ballee ca doj woowa. Bokk na ci kéemtaanu doj wi, moom mu yéegee mu nekk ci digg jàkka ji, amul dara lu ko téye, maanaam daal dara téewut ko lu kartanal Yàlla, ndax amul dara ci lum taq. Soo demee foofa da nga ko gis. Qad inqataat min kulli jihatin laa yumsikuha illa alladi yumsiku samaa an taqa ala al ardi illa bi idnihi. Loolu daal boo demee da nga séen ñi la koy wan, muy xubbatul mi'raaj boobu mu héegee woon. Imaam Abu Bakar ibn al Arabi, boo demee ci Sharhul Muwatta, nee na man de ba ma fa demee sax bëgguma ko woon a ronu, ndax foogoon naa ne sama bàkkaar yu bëri yi su ma ko ronoo, doj wi dana mudd sax daanu ci sama kaw. Nga gis ne kon gaa yu baax yi lu ñuy baax baax duñu hóolu seen bopp. Waxoon naa la boo gisee mu defee mi'raaj ca baytul muqaddas, borom Ruuxul Bayaan mu ne baytul muqaddas moo gën a jege asamaan lu tolloog 18 mayil. Moo tax nag mu yéegee foofa, mooy fa gën a jege yépp ci suuf ci asamaan. Mu yéegee ca ndax dafa am benn buntu ci buntu asamaan yi bu mu fa tolloo ñu koy tuddee masaadul malaikati. Foofa sax malaaka yi foofa la ñuy yéegee, yay wàcc tamit foofa la ñuy wàccee. Foofa nag moo jàkkaarloog moom. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama bi muy defi mi'raaj foofa la jaaree ca wàllu woowa. Sallallahu alayhi wa sallama ànd ak rooxu ga ak jëmmu ja lépp ñu war a yéeg. Lu ci mun di am daal, yéegee waay boobu boo demee ca téere bu ñuy tuddee Rabiul Abraar, mu ne yéeguwaay boobu nga xam ne moom la yonentu bi yéegee, xam ne boo ko xoolee daal dafa nekk loo xam ne rafet taaram ba jéggi na dayoo ci rafet. Mi ngi ko doron ko ci ay wurus ak i yaaquut ak i marjaan, ba taar ba daal boo ko xoolee moom dana la yéem. Lu ci mun di am, yéeg na ca, yegg na ca première asamaan. Ma ngi fay fekk suñu maam Aadama, moom lay fekk ci asamaan su njëkk si, mu tatagal ko, doomoo ko, ndax mooy baayu mbindeef yi di Abul Bashar. Asamaanu ñaareel mu fekk fa yonentu Yàlla Isa, mu tatagal ko, mbokkoo ko. Asamaanu ñetteel mu fekk fa yonentu Yàlla Noox, mu tatagal ko, mbokkoo ko. Ñeenteel ba fa lay fekk yonentu Yàlla Yuusufa. Juróomeel ba fa lay fekk Haaruna. Juróom-benneel ba fa lay fekk yonentu Yàlla Muusa. Juróom-ñaareel ba nag lay fekk yonentu Yàlla Ibrahima, moom mu tatagal ko, doomoo ko. Mbooleem yonentu yam fa fekkoon daal ci asamaan sile wala ci asamaan yile, ñoom ñëpp dañ koo tatagal, mbokkoo ko, bam mooy Seyduna Ibrahim ak Seyduna Adama, ñoom ñaar dañ koo tatagal, doomoo ko. Li ko waral, Adama mooy abul bashar, mooy bàyyu mbindeef yi, te yonentu bi ci la bokk. Yonentu Yàlla Ibrahima mooy abul anbiya yi wal mursalina, te yonentu bi ci anbiya wu mursalina la bokk. Looloo waral ñoom ñaar dañ koo tatagal, doomoo ko. Keneen koo waxati ku dul ñoom ñaar dañ koo tatagal, mbokkoo ko. Fu mu ca mën a dem nag, ñëpp xam nañ ko. Buñ fëggee asamaan rek, mu ne ko, ñu ne kooku kan la? Mu ne mën a Jibril. Koo ànd ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yónni nañ ko. Ñu ne waaw. Ñu ne ni'mal maji'u jaa. Amul kenn ku koy laajaat, ndax ñoom ñëpp xam nañ ko. Turam siiw na ci kaw nu raw ni turam siiwee ci suuf. Moo tax asamaan yooyu mu romb, ndeysaan ma wax la ko, Aadama moo ca jiitu. Moom la maam Xalifa ne wa talaqaahu Aadamu summa Isa.
Summa Nuuxun wa Yusuful asfiyaau, summa Haaruna, summa Muusa wa Ibrahimu wa huwa alxalilu nicma liqaau. Kon juróom-ñaar ñooñu la fekk ci asamaan yooyu. Ku mu ci juróom-ñaar ñooñu nga tatagal ko, tabaarakallaahu, mbokkoo ko, ba mu des ñaar ña. Ñaar ña moom dañ koo tatagal, doomoo ko. Boo demee ci sharha imam Buxaari yu bi Ibnu Xajar def, dana la wax ne la mbooleem juróom-ñaari asamaan yi yonentu bi dem fekk fa juróom-ñaari yonentu yi, kenn ku ci nekk dafa am loo niroog yonentu bi, moo tax yonentu bi fekk la ci asamaan yooya. Première asamaan ma ngi fa fekk suñ maam Adama. Bu xoolee ci wàllu ndeyjooram rek, ñi wan ko mbooleem njabootam gi nga ca war a dem aljana, mu kontaan, ree, bég lool. Bu xoolee ci wàllu càmmooyam, ñi nataal ko ña war a dem safara ci xeetam wi, mu ko moom tamit mu xool ko rek jooy. Fekk na loolu dogalab Yàlla la boo xam ne moom mënul ca dara. Yonentu bi nag, bi mu ko fekkee ci première asamaan, dañ fa am luñ niroo. Adama ak yonentu Yàlla Muhammad dañoo niroo njëlbeen. Adama njëlbeenam dafa dëkkoon ci kër ak kóolute, dëkk ci kër ak jàmm, dëkk ci kër ak sécurité, dëkk ci place boo xam ne lépp a ko wër te dara warut ko. Mu nekk fa, Yàlla natt ko ci ab noonam bu ñu tuddee Iblis. Ci ngay déggee ne ab noon du xeebu, ay soppe tamit du doy. Boo xamoon milliards yi soppe, demal nga dolli ca, wut lu ko dolli. Boo amoon benn ab noon, bu ko xeeb, fexee la def lu la jubaleeg moom. Yonent Yàlla Aadama ak teraangaam ju réy joojo yëpp, benn noon a ko ko yàqal ci mu ànd ak dogalab Yàlla. Noon ba ñëw di Iblis, man matee ko ba seet li Aadama gën a bëgg, mu jaaree ko fa ba nax ko. Li doomu Aadama gën a bëgg mooy dundu béel fi te doo deexati, ak nekk ci nguur, teraanga ju dul folleekooti. Moo tax mu ne ko: "Hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla?" Mu ne ko: "Loolu rekk laa soxla." Mu ne ko: "Li la ko mën a may daal mooy garab gële, boo ca lekkee dootoo deeti, garab gële boo ca lekkee dootoo folleekooti." Moo tax ndeysaan ku ci xas nag takk ndombu tànka ci sëtam yi, dootoo bëgg ndomba tànk lu ko wàññeeti, da ngay bëgg rekk lu ko yokku. Dootoo bëgg a teqalikoo ndomba tànk googa, xataa boo mën a tut sax doo bëgg a teqalikoog moom. Soo màggatee tamit dootoo bëgg a teqalikoog moom. Loola lépp ak xiir la gu ñu dondee ci suñ maam Aadama mi ñu may aljanaay lëmmu, tere ko ca genn garab. Xiir tax muy man-manee ba jéem a xam la garab ga mel. Doonte le dañ ko ko digal mu lekk ko ci zahir, dañ ko ko tere bu mu ko lekk ci zahir, digal ko ko ci baatin, ni ko imaamu Ghazali yi waxee ak imaamu Suyuti. Su ko defee nag, Aadama ak xiir gaag fa Iblis jaar ak moom ba mu lekk garab ga, la ko suturaaloon lépp mujj ñoreeku, la ko takkoon lépp mujj teqalikook moom, mu mujj nag génn aljana ja, ànd ak coono ak naqar, ànd ak ay tuubam yu métti yooya, lu mat 40 at yoo xam ne mi ngi tuub, suñu borom door koo jéggal. Loolu niroog naag yonentu Yàlla Muhammad. Loolu ci kër ak njëlbeenam gi Màkka la, xurum la, dëkkab sécurité la, dëkkab naataange la, dëkkab xéewal la, dëkkab jubluwaayu mbindeef yi la, dëkk ba am sécurité ba ay rabam sax duñ leen rey. Mu nekk fa fi mu fa juddoo ba ni mu amee 40 at ci jàmm la nekk. Ñi fonk ko, bëgg ko, sopp ko ba mu gënal leen seen bopp, ñu koy tuddee Al Aminu. Keroog ba mu ne Yàllaa ma yónni nag la gëj a am jàmm, ñu ngi koy guntu xatal, di ko teg ay coono ki ba xajatu dëkk ba, mu mujj gàddaay yi. Foofa nag mu dem, mu fekk fa ay yahuud yu bon. Pexe mu bon mu nekk pexeel nañ ko ko, coono bu nekk teg nañ ko ko, hittewoo nañ sax ngir rey ko, ya ci tooke ko ci aw yàpp, Waaye tamit mujj nañ sax tamit jël benn bolok xeer wu rëy bëggu koo daane ca kawam, ba Yàlla musal ko ca loola lépp nag. Kon moog Aadama dañoo niroo njëlbeen, seen njëlbeen sécurité la, naataange la, xéewal la, jàmm la, cofeel la. Waaye seen ak mujj nag nekk na coono bu méttee méttee métti, ndax dañoo bàyyee ko ci place boo xam ne ñoom ñaar lépp la wër te dara warut la, mujj daanu ci place boo xam ne lépp la wër te lépp war la. Niroo googu mu niroo yonentu Yàlla Aadama njëlbeen moo tax mu fekk suñu maam Aadama ci asamaan su njëkk si. Boo ñëwee ci asamaanu ñaareel, ma nga fa fekk yonentu Yàlla Isa. Yonentu Yàlla Isa dafa niroog Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ña ko Yàlla yónni woon ay yahud lañu di ay juif, ñooñu di ay noonam, ba mujj nañ rey Yaxya, mujj nañ sax hittewoo woon ngir rey yonentu Yàlla Isa, ba Yàlla mujj yëkkati ko ci wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, ba ca bal rafaahu laahu ilayhi. Loola nag Yàlla yëkkati ko, sowe ko ca ñoom, ba lañ bëggoon ci moom amut. Dafa niroog Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Sayduna Muhammad marhalatu thaniyaam ca Madinatul Munawara, ay yahud la fa fekk, ñi di Banu Quraysata ak Banu Nadir ak la ko wër ci ay yahud, hittewoo nañ ña nekk Xaybar ak yeneen place yi pour rey ko. Ba gis nga sax genn jigéen di ab yahudiyatu ci benn xare ci xare yonantu bi dafa laaj lu yonantu bi gën a bëgg, ñu ne ko yàpp. Lu mu gën a bëgg ci yàpp, ñu ne ko ay xeel. Mu jël ab gàtt defar ko ba mu baax, tooke ko, def ca poson, jël poson ba ëppale ko ca yeel ya. Ñëw ci yonantu bi ne ko nag tey bisab xare la bu xat la ci yow, maa la dox lii muy ay teraanga, nga war koo mën a jëf jariñoo. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yëkkatee yeel bi rek, ca saasa la yeel bi wax ne ko ana masmumun, man dañ maa tooke. Yonantu bi ne delloo leen la ngeen yëkkati woon, bu kenn lekk. Waaye amoon na benn siise siise bu yàkkamti woon ba lekk. Foofa sax la jaaree ñàkk bakkanam. Yonantu bi moo tax ñi jànge ca ne soo nekkee kilifa muy borom garante te yow kenn garante wut la, bàyyil ba mu lekk nga door di lekk. Waaye boo toggee kilifa ci ndab, bul ko njëkk a lekk, ndax lu ne mën na la caa dal. Gis nga ko tamit, mos nañoo am koo xam ne dañ koo rey ci saxaaba yonantu bi. Yonantu bi dem ci ñoom, yahuud ya di leen laaji diya. Foofa rek am ci ñoom ku yéeg ci benn étage su xànq, jël benn doj wu mag bëgg koo waddal ci kaw yonantu bi. Yàlla sowee ko ca nag, wan ko ne ko Jibril ñëw ne ko téenal, mu téen rek seen doj wa, ne ko tey lii dige ci sa kaw bopp bi lañ ko naroon a daanee. Su ko defee nag loola Yàlla musal na ko ca hitte googu nekk jëm nañ ko koo rey, comme ni ñu hittewoo woon ngir bëgg a rey yonantu Yàlla Isa, Yàlla wattu ko ca. Niroo googu mu niroog moom nag ci marxalatu thaniyaam ca Madinatul Munawara, looloo waral mu fekk yonantu Yàlla Isa ak Yaxya ci asamaanu ñaareel. Mu ñëw ci asamaanu ñetteel, fekk fa yonantu Yàlla Yuusufa, dafa niroog moom. Bul fàtte ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam marxalatu thalithaam mooy Màkka gi ñu génnee woon ko di ko xas ak wax wax ju ñaaw. Mujj na ñëw dugal fay soldaar, lu mat 10,000 soldaar yoo xam ne mënuñoo dékku doo seen doole, ñii di daw di làqatu ca néeg yaag ron lal ya, ñii di daw di làqatu ca Kaaba ga. Léegi nag loolu niroo naag yonentu Yàlla Yuusufa lool. Njëlbeenam dafa néewoon doole ba doomi baayam ya fiire ko ba sànni ko ci benn teen. Yàlla dogal Yàlla xettali ko mu génn ca teen booba, ñu jaay ko jaam ca Égypte. Mu nekk ca coono booba ba mujj nekk di président wu Égypte. Ñooña nag defoon ko jëf jooja, mujj néew doole ba takk seenam njëgg dem Égypte di sàkku ji njëgg. Ndeke seen doomu baay joo xam ne mooy président ba lañ fay fekk. Mu teral leen ba ñu rus te xamuñu woon ne mooy Yuusufa. Su ko defee tamit nag laaj leen ne leen ndax amu leen benn doomu baay bu ngeen fa bàyyi? Ñu ne ko wax ak kay, Bunyaamin, wax seeni wax. Mu ne bu ngeen di ñëwaat rek na ngeen ko indi, ma doon leen teraanga ak la ca aju. Ba ñuy ñëw nag lañ koy jéem a indi ba la ca xew-xew ca.
Waaye gis nga ko lu ci mën da am bam leen feeñoo ne man maa Yuusufa di président wu Égypte bi. Ñoom ñëpp ñu rus ndeysaanam sëgg. Mujj nañ gëñ ne ko daal tallaahi laqad aatharaka laahu alayna wa in kunna la xaatiin. Qaala la tasriba alaykum al yawma yaxfiru laahu lakum. Ñu ne ko daal neexut ba neexut, ñoo yow a bokk de, waaye Yàlla gënal na la ci ñun. Lañ la doon def ci li passé woon lépp ay njuumte la. Mu ne leen daal topp ma leen dara, yeddu ma leen ci dara, maa ngi leen di jéggalul Yàlla, te man sama bopp tamit jéggal naa leen. Yonent bi tamit njëlbeenam ca Màkka dafa néewoon doole, di julli ñu koy sotti sébirit, ay gaayam ñu leen di sànni ay xeer ak saaga, di leen séndil ci aw safaraak coono bu rëy booba, ba mu mujj jóge joxe ndigal ne na gaay gàddaay Éthiopie. Waxoon naa la ko, ñi mujj tamit ba dem gàddaay Madinatul Munawwara, moom gaaya gàddaay yi ñëpp fekk ko fa. Yàlla nag mujj mujjam nag mu jox ko force boo xam ne ña ko génnee woon dëkk ba mëntuñ koo dékkooti. Mu mujj ñoom ñëpp soppeeku ay jaam ci ronam. Mu wax leen ne lu ngeen foog ne moom laa leen di def. Ñu ne ko yow de mbokk mu baax nga, di doomi mbokk mu baax. Mu ne leen tey ma wax leen la Yuusufa waxoon doomi baayam ya: aqulu maa qaala axi Yusuf, laa tasriba alaykum al yawma yaxfiru laahu lakum. Niroo googu mu niroo yonentu Yàlla Yuusufa ca wàllu woowa ba wax la Yuusufa waxoon, moo tax mu fekk yonentu Yàlla Yuusufa ca asamaanu ñetteel. Boo jëlee marxalatu rabiam, ma ngay fekk foofa yonentu Yàlla Idrissa. Bul fàtte ne Idrissa mooy ki njëkk a bind ci xalimba. Yàlla tàggatal ko ko, Yàlla yëkkati darajaam ci xalimbaak ci ay may, ba ne wa rafaxnaahu makaanan aliyan, ci darajaam ju yëkkati ku jooja. Waaye tamit yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mokkalee jasiratul arab, la wër dunu arab bi yëpp nangul nañ ko. Yàlla tàggatal na ko xalimba, mënta bind, waaye bindal nañ ko ci xalimba ci ay secrétaire am yu mel ni Muawiya, ñu mel ni Ali ibnu Abi Talib. Mu commencé nag di bind buur ya, di leen di xoo pour ci lislaam. Ñenn ña tuub nañu, ñenn ña tiit nañu, di ko yónnee ay cadeau yu bëree bëree bëri, yu mel ni buur bale ci Égypte Muqawqis. Ñenn ñu mel ni Hiraq la mujj xotti leetar ba, mu ñaanal leen Yàlla xotti nguuram nga mu ngete ko ko. Kon nag maanaam Yàlla tàggatal na Yuusufa ci xalimba ba lu màgg lu nekk mu gën a sukk ci ronam, ci tàggat gi ko Yàlla tàggatal ci xalimba. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag moom xalimba tàggatu ci kanamam ba mbooleem buur yu màgg ya mujj nañ sukk ci kanamam, toroxlul ko. Ñii mujj nañ gëm ko, ñii mujj nañ jàq fasanteeg moom kóllëre, yëkkati seeni cadeau di ko ko jox. Niroo googa mu niroog yonentu Yàlla Yuusufa, looloo waral mu fekk ko ci asamaanu ñeenteel. Dana fekk yonentu Yàlla, moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, yonentu Yàlla Haaruna ci asamaan yi juróomeel. Marxalatu xaamisatoom dafa niroog xaalatul xaamisa ci yonentu Yàlla Haaruna, ndax bul fàtte ne Haaruna mii aw nitam dañ koo bëggoon lool, nu raw nañ bëggee woon yonentu Yàlla Muusa. Haaruna dañ koo fonkoon, nangul ko nu raw niñ nanguloo woon yonentu Yàlla Muusa. Yonentu bi tamit bul fàtte ne waa Quraysh yi dañ koo soppoon, mu jigi cofeel goo xam ne moo gën a raw cofeel gi gaa yi sopp yonentu Yàlla Haaruna. Cofeel gi roy googu ñu soppoon ko, nangul ko, topp ko ca wàllu woowa, tàggatul ko, nangul ko ko, ba nangoo bàyyi seen magasin ya, ñii bàyyi seen kër ya ak seen tool ya, dem Madinatul Munawwara di fanaan ca peron wu jàkka ya. Nangul ko nangul gu toll nii, fekkoon na leen ñuy jaamu ay xërëm, 300 xërëm ak 63. Mu xoo leen ci benn baat, ci jenn Yàlla, ñu nangul ko ko, tudd ko. Mu ne leen du ngeen ci yem, da ngeen julli, ñi nangoo rukkoo ak a sujjóot ak loola na mu méttee. Yemuñ ci, mu ne leen da ngeen joxe seen alal yi asaka, ñi def ko. Mu ne leen da ngeen xor weeru koor, ñu nangu koo def. Jigéen kat moo baaxoo xodd, waaye ay góor ngeen, da ngeen xoddu dem di wëri Kaaba ga. Ñoom ñëpp ñu nangul ko ko. Cofeel gu rëy googu nga xam ne waa Bani Quraysh am nañ ko ca moom. Loolu moo waral nag moom sallallahu alayhi wa sallama niroo koog Haaruna ni Banu Israël soppee woon ko, moo tax mu fekk ko foofa.
Ca asamaanu juróomeel. Ba tey tamit fekk na yonentu Yàlla Muusa ca juróom-benneeli asamaan. Mbiram dafa niroog mbiru yonentu Yàlla Muusa. Bul fàtte ne yonentu Yàlla Muusa mii la Yàlla digaloon mu xeex ak jabaabirata ya fa ca wàllu Qudsu. Ba mu ñëwee nitam ña, mu ne leen: "Dugg leen ci dëkk bi." Qaalu lan nadxulahaa hattaa yaxruja minhaa, ca nañ ko waxee woon, duñ génn, du ñoom dañu génn. Idhab anta wa rabbuka fa qaatilaa inna haahuna qaaidun. Su ko defee nag, Yàlla may ko mu mujj xeex ak jabaabirata ya ba not leen. Noonu tamit la yonent bi mujj def, xeex ak naag arab ya, not leen, mokkal leen, mujj xeex ak jabaabirina yi, not leen ca Faris ak Rome. Ba gis nga tàmbali xeex ba ma commencé ca Tabuuk, ba mu yónnee ca Balkaan, ba mujj sax foofa dana am ci ay xulafaam ñoo xam ne tabaarakallaahu ci ay gaayam ñu fa génn àdduna. Xulafaam yi continuer ca xeex booba noona, ba mujj mokkal mbooleem jabaabirina yi, mokkal foofa yëpp, ba mujj nangul leen. Niroo googu mu niroog yonentu Yàlla Muusa moo tax mu fekk yonentu Yàlla Muusa ca asamaani juróom mbenneel. Asamaani juróom ñaareel ma ngi fay fekk yonentu Yàlla Ibrahim. Bul fàtte ne yonentu Yàlla Ibrahima dafa am ak contact, am ak relation bu mag a mag ak Makka, ndax moom moo ñëwoon sanci Makka, ànd ak soxnaam sa Hajara, ñëw tabax Kaaba ga. Yonentu Yàlla Ismaayil doomam di ko jàppale, ba Alquran naan: "Wa id yarfau Ibrahimul qawaida min al bayti wa Ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiul alim", ba ñaan ya jeex. Kon nag moom tamit mu jàllal bi ko xoote ak xaj, ba Alquran naan ko: "Wa azin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiq." Su ko defee tamit gis nga yonentu bi, loolu la yonentu Yàlla Ibrahima tëjee dundam ga, mu loolu mooy mujj ak dundam. Waaye gis nga ko yonentu Yàlla Muhammad tamit mujj ak dundam mooy xajam gu màgg gu tedd googa di xajjatul widaa. Mu xoote ko, ubbi bunt ya, ay millions yi millions yi doomu aadama di aji Makka at mu jot, ba bay àdduna bi tukkee, loolu du jug, du fi jugati mukk. Kon nag contact boobu ñu am relation ñoom ñaar, dajee ci Makka, dajee ci aj, dajee ci Kaabatal musharrafa, loolu niroo googu moo tax mu fekk yonentu Yàlla Ibrahima ca asamaani juróom ñaareel. Kon nag niroo googu, boo demee ci maanaam Ibnu Hajar ci Fathul Baari, danga ko ca fekk mu defal la munaasabaat yooyu. Boo demee ca Ruuxul Bayaan, ca Suratul Israa, dana la indil munaasabaat yooyu nga xam ne tamit tuddal naa la ko ca, danga ko ca fekk mu indilee la ko noonu. Su ko defee kon nag yonentu Yàlla Muhammad a ngoog, sallallahu alayhi wa sallama, ma ngay fekk yonentu Yàlla Ibrahima ma nga wéer gannaawam ga ca maanaam Sidratul Muntaha, ay xale wër ko mu leen di jàngal. Te mooy mbooleem doomi jullit ñi génn àdduna ba ci doomi yéeféer yi te fekk mësoor a guñu, seen ak yar ñi ngi koy mottalee ci yonentu Yàlla Ibrahima, mooy mottali seen ak yar. Foofa la ñuy nekk ba bu ñu walee bufta bi, ndeysaanam, ñi war a dekki ñëpp jëm ca péncam Yàlla ba. Xale yooyu dañuy daw di tasaaroo ci biir pénc mi, di xool seen yaay ak seen baay ya. Yàlla ne xale yi di génn aljana ak di wër, dugal leen leen, ñu bàyyi seen wëraalu bi. Xale yene daal ñun duñ dugg mukk lu dul dañoo dugalaale suñu waajur yi. Boobaa nag ña ca seen waajur war a texe dañ leen di xàmmee comme nañ leen xàmmee woon ci àdduna bi, ca yaay yaag baay ya, téye seen loxo ya, dugal leen aljana. Moo tax képp ku Yàlla may ñetti doom yu génn àdduna mësoor a guñ, nga muñ ko muñ gu rafet, saaligoo ca, waxoo ca lu ñaaw, jiiñoo ko kenn ku dul Yàlla, boo ëllëgee da nga texe, ñi téye say loxo yi dem aljana. Ba ko yonent bi waxee, beneen jigéen laaj ko ne ko: "Ku ci am ñaar nag?" Mu ne ko: "Boo ko muñee, boo ëllëgee da nga dem aljana." Keneen ka laaj ko ne ko: "Ku ci am ñett, ku ci am benn nag?" Mu ne ko: "Boo ko muñee muñ gu rafet, soo ëllëgee tamit da nga téye, danañ téye ci sa loxo yi dugal la aljana." Moo tax saxaaba yi mos nañoo dajee di mbébét yiw.
Kenn ku nekk di mbébét ci aw xiiw wu bari. Am ko wax ne man daal li ma doon mbébét daal mooy Yàlla may ma doom yu toll nii suuf si ma tibb. Ñoom ñooñu ñëpp Yàlla jël seen bakkan ci seen ak ndaw te may ma xol bu ma ko mën a muñee. Loolu daal laa bëgg ci àdduna. Su ma ko Yàlla defalee daal deselatul ma dara. Ngir gis ngëneel lu rëy la nekk ca loola, payoor ga ca nekk gu màgg ga. Kon loola nekk na lu jar a bàyyi xel. Moo tax kon yonentu Yàlla Ibrahima moom nag yonentu baa ngi ñu koy fotool ne góor la goo xam ne dafa jaaxaak, asmat la. Bu ñu waxee asmat ci arab yi mooy koo xam ne karaw ak béjaawam ga dafa jaxasoo karaw gu ñuul ga. Kon noonu la yonentu Yàlla Ibrahima mel. Su ko defee nag yonentu bi mi ngi ko fekk ma nga wéer gannaawam nga ci Sidratul Muntaha, toog ci benn fauteuil, benn gàngunaay, ay xaleel wër ko muy jàngale. Foofa sax dis na benn malaaka mu laaj ko. Fekk na am na fu ñuy dugg ca kawam, fa la Baytul Maamuur nekk, mooy kaaba ak malaaka yi. Nga xam ne boo waddaloon foofa dara sax day daanu ci kaaba gi direct, ñoo tolloo net. Te yonentu bi laaj Jibril ne ko fii nag, mu ne ko mooy Baytul Maamuur. Place la boo xam ne bët bu set 70,000 malaaka danañ fi dugg, te malaaka mu fi dugg dootoo génnati. Kon loolu day tekki bëri gi malaaka yi bëri. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa. Su ko defee nag kon foofaa ngoog ak place ba ak la fa yonent bi fekk ak nam ko gisee. Foofa nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fa la Jibril daytalee ne ko nag man de fii laa mën a xem, su ma jéggeetee lu toll ni benn jéego rek leer ak aras dana ma lakk ni safara di lakkee njarweñ, ni safara di lakkee maanaam kawar dana ma ko lakkee. Kenn ku nekk ci ñun da nga am maqaama. Fii mooy suñu taxawaay. Wa ma minna illa lahu maqaamun maalum. Yonent bi ne ko ah, jëlee ma Masjidul Haram di ma wéttale ba fii nga ne fii ngay xem, loolu moom xéeme na di. Ci la yonent bi nag Yàlla wéttale ko mu dégg kàddu Aboubacar ak kàddu Omar ibnul Xataab. Mu ne sama gaa yi ñoom kañ lañ yegg si fii? Ñi xamal ko ne ko sa gaa yi mënuñoo yegg si fii, Yàlla la ko teralee rek nga mën a déggee seen kàddu yi, su ko defee ngir nga mën a continuer. Ci la yonentu bi continuer dem ba dana passé raf-raf, lalal ko ab tapi, mu dog ay kiiraay yoo xam ne seen ak limu kenn xamut nu mu toll ak tàngoor woowa. Ca lay dem tamit tabaarakallaahu ba passé mustawan, ba mujj di dégg yëngatu xalimba ak dogal gi. Dem na daal ba suñ borom bu doon am buntu taxaw na ca buntu ba, mu jàpp ne bu ko nuyoo asalaamu alayka day mel ni Yàlla góor la, bu ne asalaamu alayka day mel ni Yàlla jigéen la. Yàlla rootal nag ca xol ba ne ko waxal daal attaxiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Nuyoo yu sell yooyu di baat yu teey yu tedd yu màgg yooyu la yonent bi nuyoo Yàlla. Yàlla nag fay ko ne ko asalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Malaaka ya xene woon aras ñoom tamit barkeelu ca nuyoo ba ne asalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. Ci la ko Yàlla ba mu ko joxee julli nag ne ko ni nga ma nuyoo, ni ma la fayeeg la ca malaaka ya ñambaas, boo amee ñaari rakkaa di taaya na nga ko wax. Soo demee ba julli ga di jeex bala ngaa sëlmal na nga ko wax. Ba tax na tey noonu la ñuy taaya, muy nuyoo yu tedd yu sell yooya. Su ko defee tamit nag yonentu bi continué na gisee na ak boromam. Foofa nag ba mu toogee indil nañ ko ñetti xeeti boisson comme ni ñuy teralee, comme nañ ko ko joxee woon ci njëlbeen ga. Benn bi soow la muy am njar, benn bi ndox la, benn bi nekk na loo xam ne soow la, sàngara la. Yonentu bi nag tànn njar ma, ñi xamal ko ne ko tànn nga sa fitra ak sa fitraaw xeet wi. Boo naanoon sàngar sa rek sa xeet wi dañuy bew, soo naanoon ndox mi li ëpp ki ñoom dañuy lab.
Su ko defee nag kon tànn gi nga tànn soow mi daal mu diggu doomu, tànn nga bind réew sa xeet wi. Su ko defee nag mu naan ca lam ca naan. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, sama borom yëkkati 50 julli jox ko ko, muy war a ñibseeg 50 julli yi. Ba mu ñëwee ba ci asamaanu juróom-benneel, mu fekk fa yonentu Yàlla Muusa mam fa fekkoon. Léegi nag Muusa ne ko: "Lu sa borom farataal ci yow?" Mu ne ko: 50 julli. Mu ne ko: "Bëri na, dellul nga wàññi lu ko. Sama xeet wi ñoo ëppoon doole sa xeet wi fuuf, te loola mënuñ ko woon a taxawal." Yonentu bi dem, ñuy wàññi juróom par juróom, ba mu mujj des juróomi julli ya. Xam naa boo ma toppee nag ëllëg ci waxtu wi, ma waxal la fa juróomi julli ya mujj ak yonentu bi ak fi juróomi julli ya mujj ak yonentu Yàlla Muusa. Waaye loolu ëllëg ci waxtu wi lay doon, insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.